El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah. Macky Sall day ma ngay toppandoo Idrissa Seck de. Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay ma ne la man ca tànko Idrissa Seck de. Maa la ko wax, parce que gis nga président Macky Sall day tey jii, waaw, dana dem nag ci gox yi nga xam ne day Fatick ak Kaolack ak Nioro, waaw, di ay tund yoo xam ne Idrissa Seck day daal dina fay jaar ci tournée politique am yi ba nuppi. Walf Fadjri ne ko dëgg la, ma ne la Macky Sall day ci ay tànko Idrissa Seck la ne. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Ma ne la gis nga altine tey jii, waaw, président Macky Sall day ma ngay dem nag di inauguré kon tali bee dox ci diggante Fatick ak Kaolack. Waaw, bu ca paree, waaw, dana continuer dem ca tali bale Dinguiraye, Nioro, Kër Ayib. Ma ne la gis nga ni ko suba nag ca talaata ji, waaw, dana dem nag inauguré tali bale Kër Waly Ndiaye, Passy ak Sokone, daal di koy jeexalee nag ca Île du Saloum yële. Dana dem nag ca liggéey bi nga xam ne war nañ koo liggéey pont à péage bu rëy sax ba nekkoon ca diwaanu Foundiougne gay. Ali Baba Kumba Naar ku mënul baw lu yàqu yow wax barke Rasulullah. Yéene kaay gi ne te gis nga nag bu amulee am soppite day, waaw, président Macky Sall ak ay gaam danañu amal nag am meeting bu rëy ca diwaanu Kaolack gay. Te foofee nag li leer ba leer mooy président Macky Sall day dana tontu nag, jël ay xeer yu rëy daal di koy dóor opposition bi, rawatina nag kii di Idrissa Seck. Cay Réew mi quotidien ne présidentielle 2019 ba day président Macky Sall, waaw, daal dinay lancé na kon campagne électorale am gën a teel. Loolu la def li Idrissa Seck def day. Tribune yéene kaay nee na xanaa am kattantaan yi rek Idi moo bëri doole. Ma ne la Idrissa Seck kay, waaw, monté en puissance bu doy waar lay def. Waaw, te gis nga Idrissa Seck day boo bëggee dégg-dëgg day nekk sax nag à l'aise defanteeg Macky Sall mi le ba mu neex, confrontation biir sur le terrain. Ma ne day nekk à l'aise te looloo ko gënal. Te xam nga ne nag Sénégal ba mu indépendance ak léegi ni la day lii ñuy dund tey ci wàllum politique, discours bi nga xam ne Macky Sall ak waa këram kon ñu ngi koy wax, le discours officiel, waaw, ak mitit ak ñaxtu gi nga xam ne kon moom la askan wi di dund day ni Yàlla ak Yàlla ñii li ñuy wax ak li nit ñi di dund ci mitit, dama ne comme Yàlla ak Yàlla laa la wax. Parce que boo bëggee dégg dëgg day ndool gi nga xam ne moom moo am ci réew mi le, la pauvreté, waaw, jógewu fi ba léegi de, déedéet, au contraire, xanaa kay daa gën a tar. Centrale syndicale yi day ñaxtu gi nga xam ne moom la ñu nekkee ni lee ba ci centrale bu mag bii di CNTS ñëpp a ngi kaas. Ma ne la jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk secondaire yi, collège yi, waaw, ma ne la jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi kawe yi di supérieur yi, kenn demul ñu des. Ma ne la ñëpp a ngi kaas. Petite ak moyenne entreprise yi nag, PME, industrie yi nag, ma ne la ñëpp la ñu xot fi mu nekk nii laa la wax. Macky Sall daal boo bëggee dégg dëgg réew mi ci boppam kon la jël pikiir bu bon boo xamante ni nii kon maar de taali façon bu ñaaw sax, d'une manière scandaleuse. Ma ne la Macky Sall kon njabootam gi daal la daal di jël cërale leen ci wàllum politique, doole leen, te loolee nag day gën a dolli doole kon Idrissa Seck laa la wax. Libération yi ne kaay ne gis nga moom Idrissa Seck moomee, waaw, te du nee na dañ koy comploto yaay bay accusé ne kii di Macky Sall lay tuumaal. Waaw, journal bi ne ko ay kayit a ngi nii yii mandargaal ne ko digganteem ak Abdoulaye Wade day xaalis sa leen boole woon. Yaa jum wala maa jum? Yéene kaay Cheikh Mbacke gis nga ni looloo am. Te gis nga Idrissa Seck nag seq naag benn waxtaan ak Jeune Afrique ne ko man sama problème daal lenn la mooy Abdoulaye Wade. Yéene kaay gi ne compte yeeg chèque yaa ngi nii gas bam xóot suul ci turu protocole Rebeuss. Ca jamono jooje la ko ci yéene kaay nee na kër Macky Sall ga ca Podor ge ma ngay jax-jaxi de, guerre bataille la diggante Cheikh Omar Anne directeur COUD ak Abdoulaye Daouda Diallo ministre transport. Vox Populi ak L'As, en tout cas Youssou Ndour day ak Cheikh Omar Anne ak Farba Ngom, waaw, yëkkati nañu xeex ba day ca bët gànnaaru réew mi, Podor rek lu ko wër, toj nañ fa tamit de. Farba Ngom ci tribune yéene kaay nee na gis nga ñii gaa yi, waaw, wax rek wax rek, mbel mbeli rek, mbel mbeli rek, waaye bilaay Macky Sall day premier tour élection présidentielle yi kon la leen di gagné, parce que tubaab nag du moroomu naar, xonqaay bay leen boole, yaa fa photo entre Macky gaay yi. Farba Ngom ne waaw, Cheikh Omar Anne ne dama ne présidentielle yi day formalité la, Macky gagné na ba pare. Anne ne waaw. Youssou Madjiguène Ndour ne wax ji ci boppam kon moo bëri, wax jee bari, mbel mbel jee bari, waaye buñ ca tolloo, waaw, ku ne di nga xam kan mooy kan, kii kii Ndour ay wax de. Yéene kaa gi ne waaye Cheikh Omar Anne day, waaw, nee nañu invité woon na lu tolloo juróom ci ay kilifa laa lay wax nii, ay ministre, ma ne juróom ci ay personnalité laa la wax, waaye ñoom ñooñu ñëpp kenn demul woon ca xew ba mar de taali. Looloo tax nag ba Cheikh Omar Anne day daal di tourné nag dem jëli kon Youssou Ndour. Yéene kaa gi ne xam nga concert Youssou Ndour gratuit, nit ñi dañuy dikk. Léegi nag li nit ñi di laajte mooy Youssou Ndour a fa indi nit ña wala Cheikh Omar Anne fa indi nit ña? Kan moo fa indi nit ña? Loolooy laaj wax lañ doon laaj waa PUR day. Le Quotidien yéene kaay nee na tontu nañu, parce que waa PUR day nee nañu danañu am candidat ci élection présidentielle ya. Alhamdulilah, ah maa la ko wax. Maam Adama Gueye tamit day candidat lay nekk ci élection présidentielle ba. Tribune yéene kaay ak Réew mi Quotidien ne waa LD day, waaw, soppi nañ tur wa de, ngénte waat nañ ko léegi day LD Debout la tudd. Souleymane Gueye Cissé mooy njiit lu bees la. Walf Fadjri ne ñi nga xam ne dañoo ànd Khalifa Sall day, waaw, nee nañu bu ñu bëggee gagné kon président Macky Sall, opposition bi il faut ñu booloo nekk benn laa la wax. Waaye Youssou Mbow ñoom àndal, waaw, ñoom daal ba léegi ñi ngi gëm ne Khalifa Sall mi le mooy nekk seen candidat ci élection présidentielle ya, parce que xam nga maa ngi ko Taxaw Sénégal nag problème am na fa, parce que Idrissa Seck fa la ne, Alaaji Malick Gakou fa la ne, te ñoom ñaar ñëpp ku ci ne Samp nga sa ndënd ci élection présidentielle ya. Abdoul Mbaye samp na ndëndam de. Ma ne la Abdoul Mbaye moomee ci Walfadjri, waaw, daal dinay bind procureur ci lu jëm nag ci wàllum décret bi nga xam ne kon Macky Sall ko signé, jébal suñu pétrole bi ak wër suñu pétrole bi gaz bi la ci géej gi, daal di koy jébbal kon Petrotim ji lee. Ma ne la Abdoul Mbaye bind na procureur, patron procureur day Ismaïla Madior Fall, ministre de la justice ci la Soleil yéene kaay nee na li Idrissa Seck di wax ci ay contrat ki accord ki signé am na te lenn loo xam ne kon comprendre ko. Dem naa ca lamb ja, L'Observateur ne Ama Baldé day daaneel na kon Papa Sow terminé soox ne waaw Ama Baldé moom ak Bougane Gueye Dany lan la ñuy préparé. Ama daal naka mu daan, ma ne la démb kon ma nga woon ca bureau Bougane Gueye Dany ci teewaayu Wally Seck. Am na lu ñuy préparé de, li jaratul préparé kay am na ba nuppi. As Sport waaw nee na Ama Baldé ak Modou Lo lamb ju mënatul ñàkk la, kenn mënul moytu lamb jooju, inévitable, lu mënul ñàkk faaw mu am. Barke Rasulullah. Ama Baldé ne su leen neexee suba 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 ma bëre ak Modou Lo. Modou Lo, Modou Lo. Ama Baldé ne sama xiir gi karawaas bi mi ngi ak man ba léegi ni lay. Ama yee, Ama yee, alaaji man ne woon sax duma ci sori, waaye Modou Lo ak Ama Baldé mii naa bàyyi président Lamine Gueye ak Chimère Diop rek, comme que kii dëkk Pikine, kii dëkk Parcelles, ñu wax ci buñ paree ma ne la alaaji tëjal.
Master Office gën ci mobilier de bureau.